Asalaamaaleykum waa groupe SM Info, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku seen, di leen baalaax, di leen baalaax, di jaajëfal mbokk yëpp. Dëgg Yàlla, gis naa ñaan yi am na solo trop, macha Allah. Xanaa ñu jàll quelques informations rek, di xamle ni guddi bi Ukraine subir na attaque yu méttee méttee métti, ñoom waa Ukraine. Russie nag lim ko envoyé mooy ay missile ak ay drone, loolu moom la ko envoyé. Mais bâtiment yu cabinet bu ministre, mais waxuñu ban ministre la, nee na bâtiment boobu yàq nañ ak nee na foofu bare na ay tàkk-tàkk. Nee na Russie attaqué na aussi tamit Krivoy, nee na foofu électricité ba la ñu yàq. Aussi tamit neenu foofu bare na ay tàkk-tàkk, infrastructure yi Russie yàq. Aussi tamit nee na port bu Odessa tamit waa Russie démb bombardé nañ ko, ba tax ba moo waral tàkk-tàkk yu bëri am na fa, ay dégâts yu matériel yu bëri yu fa yàqu. Infrastructure bi tamit signalé nañ ni dafa am na ay yàqute. Ba si Zaporizhia tamit am na yu fa Russie laal. Bombardement yi laal na aussi Zaporizhia ak Kremenchuk. Russie attaqué na quartier pont bu Dniper, aussi barrage bu Smolensk tamit. Nee na Russie bokk na si ñu bombardé biig daal. Ñoom waa Ukraine jot nañu ay bombardement yu metti yoo xamante ni daal biig gëj na fa am. Ba tey bokk na si information yi. Suñu bas, maa lay nuyu bu baax a baax, maa ngi tane bu baax ba, alhamdulilah. Moom États-Unis, ñoom yoon bi ñu jël muy jëlee Maduro biir Venezuela, ñoom mi ngi gën a leer, malgré que ñoom dañu woon dañuy xeex drogue bi, ndaxte sénateur bii di américain bii di Bernie Moreno dafa menace Nicolas Maduro, aussi tamit jox ko ultimatum ni président Venezuela Nicolas Maduro na génn di dund wala rek ñu rey ko. Loolu la sénateur américain bi di Bernie xamle. Ba tey bokk na ci information yi, moom njiitu OTAN ñu naan ko Mark Rutte nee na menace Russie yi, même bu fekkee nu guerre Ukraine bi dafa jeex, OTAN dañ war a continuer di préparer pour faire face ak Russie. Loolu la xamle moom secrétaire général bu OTAN. Loolu la xamle. Nee na seen alliance bi daal dañu war a préparer aussi tamit menace su Chine. Nee na yooyu yëpp dañ ko war a préparer ñoom waa OTAN. Nee na navire guerre yu États-Unis yi actuellement nii jotaguñu ko, maanaam dañ war a gën a renforcer ñoom seen alliance bi. Lu jëm ci matériel de guerre yi dañ ko war a gën a jëmmal, ndaxte comme ni nga ko waxee, nee na navire États-Unis yi ñu war a jot ba léegi jotaguñ ko ñoom waa OTAN, ndaxte nee na buñ sukkandikoo ci article 5 bu OTAN, mooy que ni képp koo xamante ni laal nañ la, ñoom dañu war a dal sa kaw, ñoom waa OTAN, képp koo xamante ni laal nañ ko ci biir alliance bi. Ba tax na ñoom dañu war a taxaw geetaru ba bu ne ay ci rek ñu jóg. Waaw, léegi mën nañ wax ni menaces yi booleetun ci, maanaam nekkatu Russie kese, mais boole nañ ci aussi tamit ak Chine. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Nee na démb problème connexion dafa amoon, problème connexion internet muy Inde ak Pakistan, ndax li ko waral nee nu dafa am ay kii yu daggoon, plusieurs câble international yu daggoon.
Loolu moo waraloon Inde ak Pakistan amoon problème mu connexion. Neen nag loolu li ko dagg mooy sous-marin, dafa am sous-marin, mais waxuñu exact sous-marin kan moo ko moom. Mais sous-marin yooyu ñoom ñoo ko laal si mer Rouge bi. Kaaw bi, comme ni nga ko waxee, mi ngi daggee si mer Rouge bi. Ba tey bokk na si information yi si groupe STM Info International. Nen 2024 Iran joxoon na Venezuela ay centaines de missiles croisés anti-navire. Nee nag missiles yi dina porter 90 ba 140 kilomètres. Ñoom missile anti navire yooyu, maanaam mën na attaquer bateau si lu gaaw gaaw. Neen li waral Venezuela jëndoon ko nag mooy dafa ragaloon ni maanaam États-Unis dina def opération maritime bi. Maanaam daal li am ni moom seen woon na ko ñoom, moom waa Venezuela, ba moo waral ñu jënd missile yi si waa Iran. Ba tey bokk na si information yi, député Carlos Jiménez, moom membre la si commission force armée bu chambre représentant yi bu États-Unis, dafa dëggal ni avion F-16 yi utilisé woon nañ ko si jamonoy mission Iran 2000 Iran en juin. Nee na en juin utilisé woon nañ fa F-35 yi. Nee nag ba nee nañ déploiement yi ñuy def de, maanaam F-35 yi ñuy jël di ko yóbbu naan dañuy xeex cartel drogue yi, nan wax dëgg. États-Unis daal waxuñu leen dëgg ñoom. Moom député bi nee na Donald Trump ak administration Trump daal waxuñu leen dëgg. Moo tax mu ni des nee na soleil plus important que histoire de crêpe. Dafa am lu F-35 américain yu atterri port bu Porto Rico. Digganteem ak Venezuela mi ngi toll si 880 kilomètres ak seen diggante ak Venezuela. Donc fi ñu koy jeexalee mooy que ni Trump nee na Trump dafa gis moom daal li mu bëgg mooy que ni bombarder cartel drogue yi nekk biir Venezuela. Moom la Trump bëgg def foofu benn bombardement daal. Moom la bu ñu sukkandikoo si journal CNN. Mais Nicolas Maduro li mu ko wax mooy que ni Maduro mi ngi menacé Washington ni bu ñu defee benn lancé di attaque contre ñun, ñoom pare nañu pour engager xeex ak ñoom, bu fekkee ni maam États-Unis dóor na benn missile biir Venezuela. Donc mbokk yi, xam naa fii laa leen di tàggoo guddi. Incha Allah bu nu amee tan bu baax rek dinañu ñëwaat, ndax soñ bi moom lu ëpp ngoon bi la lay gën a tëral.
Israël de moom si loolu lay dox fi mu ne nii. Bombardement yi muy bombardement, loolu rek lay niru, te loolu la sax. Mais nag Yàlla baax, Yàlla muy borom jaam yi daal, Yàlla na aar waa Palestine, sàmm leen te génn leen si lii. Hamas, Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral, gën a yokk doole bi am gañe guerre bi si jàmm ak salaam. Israël yàlla nañ daw ba cët ba yóbbu leen seeni tànk moom papaam États-Unis, ñoom ñëpp a yem bon doon leen. Man ba mu juddoo ba léegi musuma gis xeet bu bonee ni juif yi. Juif lu ñu daan wax si gonam rek, ah, li ne si ñoom moo gën a pire. Moo tax li leen suñu borom wax dara du si dañ. Ñii ñoo bon, ay xeet wu bon la, di rey ay jur ak di rey ay bay ak ay malaat, yow ay xale sunu si. Waaw, ñii ñoo ñu dul ay nitu dara. Israël cam. Waaw, léegi li may laaj mooy lii moom xanaa àdduna gisuñ ko def. Kuréel yi woote woo ay àq ak yelleefu doomu aadama, xanaa gisuñ lii, n'est-ce pas? Jamono ji la passé, Israël dafa bomba, dafa juum ba jaawale bombardé benn église, mais église bi Donald Trump si boppam automatiquement dafa génn def sortie si loolu, di wax ak Benyamin Netanyahu, ba Benyamin ne ko dinaa def enquête, xool ki def, xool ki santaane loolu ak ki ko def kan la.
Ci benn église, ñaata juma la Israël bombardé bi bande Gaza? Ñaata juma? Arab yëpp a ngi toog di xool, jullit yëpp a ngi toog di xool, kenn àdduwu si. Baax na, jullit yi am na noonu, am na noonu, am na noog suñu borom gisee boo xamante si duñ ko fàtte ilaa yawmi diin. Baax na.
Waaw, suñ bas Israël deful dara, jullit ñi ñoo am problème. Gis nga église bu ngay wax, bu ñu ko bombardé, benn côté bi dong lañ bombardé woon. Après ñaar nit blessé. Premier bi sax doon nañ jëbli si naan kenn si dee ak ñaar si dee, waaye ay blessé la am. Délégation la chrétien yi def, dem fa seeti leen, ña fa blessé ñu jël yóbbu leen faji leen, ña fa des ñu yóbbu leen ay dund. Waaw, boo xoolee liñ bombardé nag si ay mosquée ëpp na 1000. Amul benn jullit bi si àddu, amul kenn ko def délégation wala ko ko naqarlu. Même masjid Aqsa sax xëy na Yàlla moo nëbbu si xel kéefar yi rek, seen xel dimu si, waaye suñ ko bombardé woon tamit du mujj fenn. Li ñuy def, li ëpp li ñuy def mooy taxaw rek naqarlu ko, après jeex na. Moom kay jullit ñi tooñ seen bopp de. Israël li muy def nii deful dara. Dafa am du question jëfi kese, mais day am lu ñuy jublu si jëf ja. Boo gisee ñu dàkk sooroor bi awaay ko duroon explosé sooroor bi kese, ça veut dire que mooy jullit ñi si boppam ñoom lañu bëgg seen xol yëngu. Maanaam seen intention bu doonoon ne tey dañoo dóor missile jàkk ji yëpp àndandoo mbàbbandoo, bu boobaa ñu ne kat ñoom man lay sax ne dafa am ñu ne woon si biir wala dara, mais lii bu ñu ko defee dañuy wan ne carrément jullit ñi si boppam lañ bëgg a lañ continuer di naqadar di naqaral. Message bi daal loolu la, mooy jullit ñi lañu préféré.
Sëñ bi ñu lay saare yéen daal noppi leen rek, yéen daal si la leen Israël rek. Naar yi man li ma si metti mooy dañoo jàpp ne Israël si bande Gaza rek la yem. Man loolu rek moo ma si metti ba tax ñu koy seetaan, ñii di jaar suuf di ko joxe ngànnaay, ñii di wax si suuf, ñii di signé ay accord. Jàpp nañ ne moom si moom la yem. Man loolu moo ma si metti, àdduna yëpp xam nañ ne du yem si Gaza. Waaw, léegi moo tax ma ne seetaan leen rek Israël si ñoom la jëm. Bu boobaa bu ñu yuuxu na bu leen kenn faale. Li nga wax sànq rek fa gën a tedd, man damaa gëm ne américains yi si boppam bu ñu bombardé woon tey jii Màkka du mujj fenn. Nii la ñuy def, naqaru lañ ko kese, jur yi taxaw di manifester kese kese kese. Xam nga yaa ngi wax masjid bi, yaa ngi wax ne sa Israël billaay bu ñu bombardé woon fële Médine du mujj fenn, coow lay nekk rek. Sax wayuñu war a booloo booloowuñ wala tafaqu, bu leen tàggalikoo yenn ñu ne dañ tàggalikoo di xeexante seen biir. Ay Maroc, ay défaillant yooyu, ah Turquie gi di wax di tey Erdogan wax rek la fi nekk. Ah Arabie Saoudite moom damaa génn si moom bu yàgg, moo Qatar. Ah. Ñu ngi saare yaa ngi jàmm. Xanaa déglu audio bi tudd ma fi Sénégal de. Sénégal kay am na lu ko doy. Sénégal kay war dugg si benn xeex. Moom drone surveillance yi sax mënu ko maîtriser, yi nga xamante ni day surveiller rek manifestant yooyu rek mënu ko maîtriser fi mu toll nii. Waxuma Sénégal de, Sénégal kay waxuma ay jàmbaar lañ nag, waaye fi xeex yi toll nii ci jamono bi moom, fi xeex yi xew nii moom tollu ko fa moom niñ fexe ba réew mi stable rek, ñu bëgg a lekk lekk, ñu bëgg a naan naan, foofu lañ toll. Waaye bu dugg si biir xeex, man kay ñi may wax mooy Qatar, réew yi am doole yooyu nga xam ne ñooy banque jullit ñu Arabie Saoudite, Qatar, jëm Oman, Abu Dhabi. Iran moom mu ngi def li mu man. Égypte waxaale moom, Égypte si traître la bokk, Maroc si traître la bokk, Turquie si traître la bokk. Ñooñu waxuma leen. Waaw, traître moom xam ne seen bopp quoi. Waaye réew yi moom liñ si man mooy manifester, jóg yëkkati seen drapeau naqalu. Man sax li ma jaaxal mooy, ah man maa ko déggul, waaye man cérémonie yi fi am muy gàmm yi ak màggal yi, est-ce que tudd nañ fi affaire Palestine? Te Palestine moom bi ñuy daj dafa metti, wala boobu maa ko déggul. Daanaa dégg ñu koy jooytu nag xew-xew yu mel ne amee di ko naqarlu, waaye dama see déglu benn communication bu wax, xaw ma nag dañ ko fàtte wala man maa ko déggul. Xam naa yow fi ngay waxee nii, Israël li muy def nii yamale wu si ay jullit ak chrétien la ba guerre bi laal na fi église bi kenn naqarlu ñu fenn. Israël moom li ma la wax rek, ay wax yi moo mënta arrêté. Église boobu noonu guerre bi boo ñaata yoon ci yàq ba ma dee église, ñoom dañ koy ñaawlu bàyyi rek. Israël li Iran doon def ak moom loolu la xam, xamul leneen. Waaye négocier yëkkati drapeau manifestant yi may wax sànq ni sax fajul ay mbir Israël. Loolu at bi ñaata réew ñoo fi def, fan la mujj?
Def Iran doon def rek, yàq ak dëkkam ne muy moxoñee Gaza nga def ko, moo xam ne caaxaan loolu donc mooy tax mu mën a nekk genre yooyu la quoi. Nekkuñu genre yoo xam da ngay négocier ak ñoom. Manifestant yi da ngay xoolal tey jii rek, maa ngi si groupe bi ani envoyé nañ ci dëkk yi manifeste, xam nga Espagne la, xam nga fan nekk fenn, waaye mu ne wax rek boo fayu rek.
Waaw, sëñ Daouda, ñu lay siyaar. Sëñ Moustapha, ñu lay nuyu di la siyaar. Sëñ Moustapha, li nga wax maanaam d'accord naa si entièrement. Jullit ñi moom problème boobu la ñu am, problème bu njiit. Mais nag boo xoolee Iran, wax di Yàlla moom def na si kéem lay kàttanam, parce que boo xoolee aussi temps yi ñu ko daan organiser ba léegi nii sax, Isra kii Iran moom lu lay woote mooy nee na doonte wootee nañ si wàllu diini yi, nañ ko lañ si wootee, nañ continuer si wootee, mais nag ñu nekk benn, sàmm intérêt l'islam. Nga xam ne islam chaque jour ba amee problème ñëpp jóg. Gannaaw bu ñun mënuñoo nekk benn, te ñëpp xam nañ ne duñ mënuñoo nekk benn parce que dañoo wootee si ay dégg-dégg. Mais loolu mooy problème bi. Léegi nag xam nga Palestine, li tax ñu bëri ñaare comme ça xalaat bu nga am duñ ci ànd ak yow, dafa am loo xam ne maanaam ngor, même bu du diine, ngor moo ko du nangu. Dafa am ñoo xam ne dafa nekk si ñoom, maanaam daw dee moo leen ko gënal. Te wax dëgg Yàlla tamit neexul wax koo xam ne yow da ngaa ñëw dalal ko sa kër. Loolu même fii Sénégal rek mi mel ni yow sa kër rek, man jàpp naa ne su fa nit ñëwoon nga may nga àll ko fa benn néeg mu dëkk fa, beneen yoon mun fexe ba jënd sa benn néeg wala nga ñaan sa benn néeg nga may ko ko, mu jékki-jékki ne la génn fa. Ah, xam naa bu la fi génn da lay diiri de, waaye gaw ma ne dana la génn fa rek nga daal di fay génn moom. C'est que noonu la demee rek, maanaam dafa am loo xam ne ngor moo ko du mayee, même bu du diine, ngor si boppam moo may wut Palestine di fa jógee di ko bàyyi ak Israël, même dañ doonte dañ fay dee sax, man jàpp naa ne moo gën.
Kilifa gi, wax nga dëgg. Waaw, église boobu laa lay wax, église boobu ah ñaar rakk si blessé woon, ma déggoon ne am na ay mort. Ah, ñaar ñooñu ñoo si blessé. Waaw, gis nga chrétien yi, maanaam yahood yi, mat gi am def délégation jóg am taxawaay bu dëgër ba benn Netanyahu rëcc loolu di ko xam nga dellu ginnaaw salam def daan ne moom dina si ubbi enquête xool ba xam kan moo def loolu wala kan moo ko yónni. Xam nga ña waaw, comme ni nga ko waxee, maanaam lu ëpp 1000 juma ñu bombardé, 1000 mosquée ñu bombardé, amul benn jullit boo dégg ñu àddu si. Waaw, xam nga jullit yi bari nañ si àdduna bi, plus de ay 7 milliards et quelque xaw ma comprendre. Mais tey jii ñi nga xamante ni ñoom Yàlla muy leen kàddu, muy leen koom-koom, mu am benn doole yi àdduna bi, maanaam ñooñu mën nañoo wax. Lu si demee ni arab yi dañoo yor pétrole, yor ressources minières yu bari yoo xamante ni buñ daggoon seen jëflante ak Israël rek, Israël du ko yëg. Maanaam ñu demee ñooñu ñoo tax ñuy wax, yaa ngi dégg. Mais ñun ñëpp kenn defu ci benn réaction, kenn réagir, mel ni ça veut dire dara xewul quoi. Man daal xam naa daal doy na waar, mais comme ni ñu ko waxee rek, Israël deful dara de, jullit yi si boppam ñoo am problème.
Même patrimoine mondial bi nga wax si Masjid Aqsa, man jàpp ma ne Israël amul kersa si benn organisation. Ñaata ay hôpital wala ay école wala loo xam ne Nations Unies ñoo ko def biir Gaza ñu bombardé ko. Israël kenn la respecté wut. Man kay dama jàpp ne suñu boroom rek moom moo koy sàmm ba seen xel àggu fa, waaye ay Nations Unies ay UNESCO yu nun ñoo Israël amul kersa si ñoom. Israël amul kenn koo xam ne faale na la. Te am na ñoo xam ne sax yàgg nañ ko wax, man xam dëgg la am déet, mais man gëm naa ko. Mooy li ñuy wax ne ñoom ñi ngi gas ci suuf, Masjidul Aqsa, ñi ngi gas ci suuf, un jour dañu jege-jege rek mu màbb, ñu naan suuf see yëngatoog wala tabax bee màggat ak fekk ne ñoom la seen caay-caay àgg na fa. Loolu moom bañ ko dalee wax yàgg na, te bis bu amee tamit du bett kenn. Te gëm naa ne yàgg yàgg benn ñu teg si loxo saase ko def si seen temple boobu nga xam ne ñoom nee nañ foofu la war a nekk, parce que loolu yàgg nañ ko woote, yàgg nañ wax ne béréb bu foofu la seen temple bi nekk, te fii ak sampuñ ko duñ ilif àdduna bi. Yàgg yàgg moom foofu la ñu mujj. Benn moom ñu jël ko jëlee fa jàkk ji, changé ko def fa leneen, wala ñu def si tappale ba jëlee ko fa rek, wala ñu xëy bombardé ko si maatay. Mais yàgg yàgg gëm naa ne bu fekkee ne Yàlla wëluwuñu ñun jullit ñi, foofu la ñuy mujj. Jullit ñi moom bu doon ñoom rek moom daanaka moom bis kay dañu xëy. Li may ragal kay ñu xëy ne Wax na ko sax parce que nee na carrément du nangu Moyen-Orient bi kenn di fi tëral état islamique. Loolu Israël wax nañ ko, Netanyahu wax na ko. Waaw, vidéo bi man seetaan naa ko, dugaloon naa ko suñ groupe bale sax. Moom moo ko wax si boppam, nee na du nangu benn état islamique di am seen Moyen-Orient bi. Nee na Iran buñ fa jógee dañoo war a jëm sa Pakistan. Même vidéo si la ko wax. Ñoom nëbbuñ làquñ fa jëm. Waaw, ñoom seen grand Israël gi foofuñ si de, wax nañ ko waxati ko, du lu ñu nëbb, du lu ñu làqatu. Ña fa nekk nag ñoom ñoo ñàkk fulla. Turki moom yaakaar naa ne man de bis bañ gañee Hamas gii nii, képp ku ñuy kuñ songati man Israël lay faral. Waaw, bu fekkee dañoo song Arabie Saoudi wala ay Ordon wala Turki, man bu boobaa moom Israël lay faral.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa groupe SM, maa ngi di nuyu di leen siyaare. Sëñ Babacar, maa ngi lay nuyu baax di la wàcc sa wàccuwaay, macha Allah, di rafetlu xam-xam bi ak audio yi fii jaar am solo trop. Sëñ Babacar, bëggoon laa laaj rek, maanaam Jérusalem, ndax moom ci Israël la bokk wala ci Palestine la bokk? Waaw, ak Jérusalem maanaam capital la wala daal? Bëggoon naa ay leeral daal, Jérusalem ndax ci Palestine la bokk wala ci Israël la bokk?
Waaw, kilifa gi, ma léegi man li may laaj mooy Koweït diine ji muy dund ak Arabie Saoudite diine ji muy dund ak diine Sénégal gi ak diine Iran, maanaam diine jooju da du diine l'islam wala dafa am yeneen diine yu nekk ak si biir yu bokkul ak diine l'islam bi Yàlla wàcc si ñun, digal ko yonent bi pour mu jotale message bi ñëpp, bépp jullit jot si message boobu noonu? Wala man maa comprendre, wala diine gi dafa amaat yeneen pàcc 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 si biir? Jullit yi ñu ngi nelaw nag. Dama xam ne jullit yi ñoo ëpp fuuf si monde bi. Pour man, si li ma yaakaar, pour man jullit yi ñoo ëpp si monde bi. Léegi pourquoi yahud yi mën a ñëw di déstabiliser réew jullit yi fu mu toll, ba pare jullit yi am matadi bu toll ni yëkkati seen kaaraange naan yahud yi am teel lañu suñ kaaraange? Te yow nga xam ne yahud yi seen ressources yëpp, seen li ñuy jariñoo ñoom si yow lañ ko yaakaar. Mais amoo taxawaay bu dëgër, amoo gëm bu dëgër, amoo gëm bu diis. Man daal man loolu maa comprendre ni quoi yéefar. Mais jullit yi bu ñu booloo woon, xàccandoo, dóorandoo, maa ngi ko doon benn. Kon Iran si loolu lay dox. Si Iran dem na Pakistan, mu ngi def tournée si réewi arab yooyu noonu pour ñu former benn coalition boo xamante ne dañ koy utal armée spéciale. Bu ko defee kooku dafay nekk pour jullit yi, mais du fi nekk pour benn réew, dafay nekk pour jullit yi. Loolu bu taxawoon ba am taxawaay bu dëgër, kon nii ñuy def place yi nii du am. Mais man daal doy na waar daal.
Waaw, sëñ Babacar, ñu ngi lay siyaare beneen yoon. Sëñ Babacar, Masjid Aqsa al Mubarak boobu noonu, bu ñu jullit ñi sàgganee ba Israël ba noonu Yàlla yi jël ko wala ñu sopp ko leneen, waaw, loolu moom gàcce go, loolu moom nga foog ne moom jar naa jullit ñi dund dem ci kaw suufam. Loolu musiba la di. Bis bu ñu fexee ba noonu Yàlla yi nangu Masjid Aqsa, jàkk ñu tedd jooju noonu, bu ñu fexee ba yëwër nangu ko ñun suñu jullit yi, waaw, loolu moom su boobaa est-ce que dund jarat na ko ci kaw suuf? Jar na jullit ñi dund ci kaw suuf ba pare mbaa tamit loolu bu amee moom maam no mbugal Yàlla du wàcc ci kaw jullit ñi. Loolu kay moom Yàlla ñu Yàlla wollu, Yàlla ñu Yàlla xetale boobu mos a am. Loolu moom musiba la moom, ba pare tamit gàcce la ci jullit ñi. Waaw, sëñ Moustapha, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax. Waaw, dëgg la de, mais dafa métti, dafa neexut ci xol nag. Daa am yoo xam ne seen deret moo nanguwul lool. Maanaam yow ñu fekk la sa territoire ba pare ne la génn fi, donte ray gi métti na trop, ray gi métti na lool lool lool, mais dafa xaw métti daal, dafa métti trop. Bu fekkee daal ci suufam na ko jóg fi. Am yoo xam ne maanaam sax ñun si préfère dee moo leen gënal daal. Waaw, mais li nga wax tamit dëgg la. Benn côté tamit boo mënee sauver sa vie tamit, comme amoon ndimbal nga daw tamit pour sauver sa bakkan tamit baax na quoi. Waaye am na ñoo xam ne mënuñ loolu, am na ñoo xam ne ñu préfère dee foofu ci Gaza moo leen gënal sax. Waaw, dafa génn réew mi quoi, ndax suuf si nga juddoo, màggee fa, yaroo fa, nit ñoo ne la jógee fa, dafa métti.
Image boobu nag Yemen moo ko def Israël tey, bombardé na ko bombardement yu métti yoo xam ne drone yi ñu envoyé Moom la envoyé si seen aéroport bi ba indi fa tàkk-tàkk lu mag a mag daal. Yémen moom, wax dëgg Yàlla, comme ni ma waxoon léegi rek, moom moo kii moo Iran daal, suñu xeex Israël moom mën naa leen a faral, waaye à part ñoom, képp kuy xeex ak Israël, Israël laay faral, parce que ñoom ñëpp dañoo sot. Arabie Saoudi li muy def ci suuf la koy def, mi ngi def ay jëf yu ñaaw. Émirat moom nëbbu ko, làqu ko, ab yoo yaa ngi dem, bato yaa ngi dem. Turquie tamit yi muy def da koy def suuf, mais yenn saa yi mu feeñ. Maroc seeni militaire ak Soudan, chaque jour ñu di identifier leen ci biir xeex bi. Ñoom it seeni mbir moom léegi leer na nañ, ñoom ñëpp ay naafiq lañ.
Maa ngi déglu, xam naa audio bi dafa rëcc. Dëgg rek mooy dëgg. Laal leeg ñàkk laal, man damaa jàpp ne Israël jamono gën a pire lii ñëpp di wax, international di wax pour de la man kii leen ñu au lieu que ñu jëm ko faj, ñu yëlbatiku teg ay daan. Avocat yi nekk am na benn avocat sénégalais bu si bokk. Man saa yéen fi nekk di wax nii rek, patrimoine bu mu mën a laal, lu mu forfait du mu fenn, dara mënta weesu jàkkee jullit ñu koy jullee. Israël ñaata jàkkale yàq bi guerre bi commencé léegi? Xanaa bii dañ ko wane nii rek, gars yi dañoo am temps film ko nii rek, mais li mu tëj ay jàkk kenn xamul toll. Loolu bu mënta yeexalu jullit ñi, lan mooy yeexalu jullit? Déggoo li ma la wax? Gis nga bu deewoon ba côté Arabie Saoudite mu bombardé ko, feer la du mujj. Xam nga ñuy defa manifester gën ay drapeau, parce que foofu lañ toll, dañuy maye si kàddu.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Waa seen ñëpp ñu ngi di saar Moustapha Daouda Babacar, ñu ngi nii ñëpp, Cheikh ñëpp, tout le monde Mbodj. Waaw Babacar, yow yaa nga doog a dugal lu neex moom tey. Man dama yaakaar ne yow moom lu métti da ngay dugal. Waaw, fi ñuy fi, waaw, tey ma dugal nga fi ñuy noqee Israël. Waaw, li baax na, del def loolu léeg-léeg di dugal fi ñuy duma Israël boobu. Waaw, am na image moo xam ne moom sànq bu ma gisee jumaa ji kii maa ngi ci am mer boo xamante ne, waaye bii moom, bii nii de moom, bu fekkee lu wér la moom, wax dëgg de moom sama mer mi yëpp soppeeku na mbégte. Te lii moom Yàlla na sax Israël moom Yàlla nay booy rek, Israël moom Yàlla na booy rek. Israël moom képp ku mu feex xeexal rek moom nañ faral ko, nañ feex ku mu mënti doon rek moom Israël moom nañ ko contrer. Man loolu laa gëm. Israël moom man de ci àdduna fii, Israël bu doon xeex ak seytaane sax, man seytaane lay faral. Bu doon xeex Iblis, Iblis bu doon jamaarloo ak ay soldaaram Israël, man ma faral Iblis. Waaw, waxuma la ak Japon ak ay ñoom, waxuma la ak foo bokk rek àdduna bi daal moom kuy xutti sax wala ngay dompat Israël sax moom man bëgg naa quoi. Israël moom luñ ko def rek wax. Waaw, nay bu set daal na ko Yàlla di xëpp xay, di ko xëpp ay fitna, di ko xëpp ay gàllankoor. Moom daal Yàlla bu mu ne si jàmm moom, comme moom bi yéenul kenn jàmm moom, Yàlla bu mu ne si jàmm. Day bu ci ne nag newu ci de, dëgg la, mu ngi teg nañu fitna, waaye taxu mu ne si jàmm, ndax ñaata àdduna ngi ni muy guerre te mu to ay noon, ñaata noon la créer ba xam àdduna bi léegi israélien la. Loolu léegi fi mu toll nii fitna la. Léegi nga foo taxaw fenn ne man israélien la, kenn ñemeetu ko. Waaw, man siif la, koo ko def rek mën nañ laa duma de. Waaw, bu dee ci biir tubaab bi sax mën nañ la dàq wala ñu gaañ.
Waaw kilifa gi, benn affaire nag dafay am aussi. Gis nga Donald Trump, maanaam Iran la def arme xeexukaay si biir Moyen-Orient bi, parce que en chaque fois rek li ñu gëmloo arab yi mooy mu leen bàyyee Iran lekk leen, comprendre nga? Léegi ñoom Iran cible lay doon ci ñoom, te États-Unis, Donald Trump maanaam si loolu lay jaar pour mën a lekk xaalis si arab yi, parce que arab yi seen bopp yi baaxul.
Waaw, maa ngi jéggi audio yi day rëccu quoi, moo tax ma koy effacé waat. Fi mu toll nii, bu ñu defoon lu gën a pire lii, rey bakkan doomu aadama la moo gën a fort. Kenn waxul kenn. Man ñoo fi jàppe jullit ñoo xamante ni xare Badar ñëwaatoon tey si jullit ñi ci àdduna bi, muy Yemen ak Iran ak waa Hamas gi di xeex. Man ñoom laa fi jàpp ne bu xare Badar amoon tey danañ taxaw pour joxe seen bakkan. Ñeneen ñi nag moom li ñu tàmm mooy Arabie Saoudite moom, ñooñu gis nga leen, ñoom du jàppee moom sax ay naar. Ñoom dama leen jàppe ñoo xam Amérique lañ nekkoon, fa lañ doon dund, ay américain lañ jàppe, loolu laa leen jàppe. Waaw, parce que defuñu fi lu gën a pire lii. Gis ngeen barab yi ngeen di xalaat ne fi mu toll nii bu ko gars yi laaloon jullit ñi dana wax fenn la du mujj. Xam nga lu ñuy defam man def ay manifestation ñaqo, mais amaa jël seen deret fa seen jaayante rayante ne comme ni Iran def ak Yémen, loolu dong moo ko mën a faj. Te ñeneen ñi dañoo ragal parce que seen bakkan lañ topp. Arabie Saoudite duñ fa jéem a nekk di xeex parce que ñu ngay xalaat bu ñu fi nekkee di xeex ñu envoyé leen missile, seen nguur yàqu, seen i kër yàqu, wala ñu jaaree faatu, parce que seen bakkan lañ topp, àdduna kese kese lañ topp. Mais ñi nga xam ne dafa leen jaral ñuy faatu muy Yémen, nga xam fa la ñuy toll di sànni seen missile, nga xoolal Yémen ak Israël ñaata kilomètre la, ñaata ñaata. Iran gis nga ko, ah Hamas gi doo kuréel la, yorul ay avion, yenn armes yi sax amu ko.
Boobu ba léegi muy tenir, def na at ak lu topp bay def 2 ans. Moo lay xam ne doole ji ñu leen defal marketing Israël nii la mel ak dafa ay armée bi dafa nekk renseignement, c'est faux. Bu ñu amoon ay renseignement c'est faux, Mossad ko ay ñu détourné fi waa Mossad nekk, xam seen base fi ñuy réunion, fi ñuy tegee seen plan yi. Am na si yoo xamante ni gars yi ñoo koy teg, mais wérul. Amérique moo koy def pour gars yi ragal ko, jox ko cër si Moyen-Orient bi foofu, jox ko ay fu mu àggul, àggu fa. Iran yi wane na Israël gi ñu doon wax système de défense ak patriote ak lu ne yóbbu nañ ko Amérique, yóbbu nañ ko. Gis nga missile yi comme tamit lay da doon jàll nu mu neexee, ñu koy film nii la ko woon te doon taxaw ne bu kenn film. C'est-à-dire am na si yoo xamante ni dañ ko war a teg nële. Ñoom dañuy toll foo xam ne seen i ngaanaa la ñuy jaay di defal dëkk bi marketing, patriote yi nangam naan benn système de défense, fi ko defee den dëkk yi comprendre commandé si ñoom seen économie di dox, ñuy nax nit ñi. Man damaa jàpp ne moom guerre guerre la rek, guerre guerre la. Waaw, ñii ñuy teg di teg ay matériel bi génne nañ dara bu guerre bi tàkkee, missile yi Iran fu mu doon toll gis nga ko. Iran sax gis nga impunité bi nga xamante ni moom la ko dëkk yi naari mbokk yi bon yi nga xam ne ñu si bari dañoo tëj seen système de défense, ñii di intercepté drone yi di si jàppale Israël, te teewul man ngi koy duma duma yu metti. Kon imagine ñu nekkoon benn frontière woon, nekk benn réew yëpp ñu neexoo. Kon Israël li muy def bàyyi na ko, mais dañuy fexe ba foyewu leen mu mel ne ñett nag yooyu ñu doon léeb rek. Israël bu ñëwee day xaritoog benn nag bi ne ko waaw yaay sama xarit nangam naam, kee dalaa bañ nangam naam. Gis nga ko buy ñëwaat si yow xaritoo ko lay teg fële, day ñëw falaxele. Ay Arabie Saoudite nag foofu lañ toll, ñoom seen bisa ngi ñëw, muy Égypte, muy Arabie, dëkk yooyu yëpp. Comme moom grand Israël la bëgg a tabax, ba leen si audio bu gudd bi, grand Israël ngoogu buñ ko seetaanee dina am.
Cheikh kay gàcce moom bi ko julli ñu amee yàgg na, xanaa kay gàcc gu yokk di dem di law kay, waaye gàcce moom si lañ dëkk. Bu doon gàccaay rey nit kay, kon benn julli desutu si àdduna bi. Ah yow lii passé na gàcce. 2 milliards et quelque yi siif yëpp boo leen boolee, yëwat yi nga xam ne yëru original boo leen boolee 16 millions passé wuñ ko. Waaw, boo si duggalee siif njogaan yi moom la ñu mat 30 millions, mais siif original moom yëwat carrément boo leen boolee ñoom ñëpp 16 millions matuñ ko. Waaw, lu mat 2 milliards nekk ay musulman kay gàcce moom, xanaa bu doon gàcce di rey kay benn julli desutu fi. Sëñ Cheikh, ñu lay nuyu di la siyaar. Waaw, Jérusalem benn espace la boo xam ni Nations Unies moo ko, maanaam dañ ko bokk daal, chrétiens yeeg siif yi ak musulman yi ñëpp si yemoon. Mais Israël léegi ñoom ñoo ne fu mooy seen capital, donte nag Nations Unies moom reconnaître ko. Netanyahu bi mu ñëwee mandat bu njëkk si la waxoon dafay toxal capital ba Tel Aviv yóbbu ko Jérusalem. Jérusalem benn espace la boo xam ne rek daanaka ñëpp a ko bokk, mais Netanyahu moo ko jox Israël, donte nag ba léegi nag moom benn ambassade boo xam ne étrangère la, yaakaar naa nekk gu fa. Arabie Saoudite ki dégg sax Amérique moom nee nañ woon danañ ko fa toxal seen ambassade ba, xaw ma nag pour le moment toxal nañ ko mu déet, mais daal ñëpp ko bokkoon daal, jullit ñi, chrétien yeeg siif yi, mais Israël moom xam dafa am doole. Waaw, si Moustapha, li nga wax moom dëgg la, parce que boo xoolee Hamas ñoom mooy waa Palestine yi rek, ñoom ay frères musulmans lañ, ñoom ay sofiyanke lañ. Ñun ak ñun ñi ñoom dañuy am ay sëriñ comme ñun ni ñu amee ay sëriñ, ñoom ay sofiyanke lañ. Moo tax ñoom ak Arabie Saoudite bokkuñ pas-pas. Boo xoolee sax man am naa benn groupe bu mbokk boo xam ne yenn saa yi su ma leen di tooñ dama naan li yéen ñi faral waa Israël wala yéen waa Israël nangam nangam, boo defee ñu génn di coow. Ñoom moom Israël lañ faraloo ñu si bëri. Dëgg la nag, am na si ñoo xam ne wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañ, ñoom moom Palestine lañu faral te comprendre nañ, mais dafa am si ñoo xam ne nag ñoom dañu xaabaabal, dafa am ñu radical ñoo xam ne daal daanaka képp ku dul ñoom rek jàpp na ne doo ay jullit. Man moom am naa si ay xarit yu bëri wax dëgg yàlla ñoo xam ne ñoom ñuy toléré lañ, mais daf si am ñoo xam ne ñoom duñ si maslaa. Am ñoo xam ne waxumal dara, mais booy maslaa sax bokk si ñoom, ñoom dañ naan yow da nga leen a rax, duñ sawar say mbir, dañuy ñoom daal buñ sañoon dañuy dóor rek.
Sang bi ñu lay saare, am na solo loolu kese la de naqarlu boobu. Man kay boo xoolee manifestant yi fi tëral si année bi bi ngeen commencé léegi, xanaa léegi man bi manifestant amul benn sens. Waaw, li ma gis na daal dëgg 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 moo koy kii mooy gis nga américains yi dañoo yeewu, te des fois dañuy wax iranien dañoo yeewu, mais des fois dañuy teg stratégie yoo xam ne da nga leen dañoo parce que xam nañ ne guerre bu continué woon Israël Iran ni mu def Gaza la ñuy def Israël, te xam nañ ne doole yi tolloo ñoo la gën a xam loolu, moo tax ñu gaaw rapidement arrêté ko.
Te loolu rek moom mu kon ne woon rek moo mën a tax tey jii dootu talati kii Gaza. Gis nga bu ko ne woon dootu talati Gaza, man maa la wax lii. Mais gis nga fexe nañ ba arrêté ko, def seen i mandigaane fi centrale nucléaire yi nekkoon dara, bëgg arrêté guerre bi rek. Mu ngi mel na ngay nax sa doom rek ne ko waaw xaaral ma jox li nangam la, mais yoo la gën a xam ne bu guerre bi continué woon dootuñu talati Gaza. Te noonu rek la waroon demee. Imagine réew yooyu yëpp defoon ni Pakistan sànni seen Israël, Israël defee ni def Pakistan déclaré déployé benn missile sànni ko Israël, Iran noonu. Ñu leer na lii nag dañuy dugg si troisième guerre mondiale bu saf sap, dañuy nekk nit parce que Amérique talu dugg si guerre, parce que Siin a ngi ñëw, Siin lay bàyyi xel. Mais duñ ko def, dañ leen a napp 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 ba daanaka yu bari sax. Iran moom fit bi mu am moom bu ko réew yooyu amoon, Amérique moom classement mondial parce que pétrole bi muy góox di ko sàcc yëpp si Moyen-Orient bi la ko jël. Waaye dañu war dañu leen a napp. Ragal moom boo takkee bëri sax xel mi di gis. Loolu kese moo del naar yi fi mu toll nii. Moo tax fi mu toll nii te li ma gën a métti nag, Iran lañ gën a noonoo, ndax xam nañ ne capacité bi Iran am ñoom seen réew yi amuñu ko. Te loolu day yóbbu nekk beneen soxor boo xam ne dañ koy ñaane Iran, te pourtant dañ ko waroon a yéene parce que ay jullit lañ.
Ñu ngi lay sare non sax man moom waxuma sax côté technologie bi, parce que ay Turquie yi yaa ngi fàttaliku bi ko fi américain yi jaayee ngànnaay, xaw ma riche, dañ ko démonté modifié ko quoi. Àdduna bi sax foofu la toll, mooy manque confiance bi parce que avion bi président Iran bi duggoon te accidenté jamono yële passé, bi ma déggee ñu ne américains yi ñoo ko liggéey, dama ne Iran dañoo woyadi wala boog mën nañ ko, man damaa jàpp ne dañ koo saraxee quoi, parce que mën nañ ko brouiller. Loolu moom côté fekkee côté boobu nga wax noonu, mais man bu dul loolu sax joxe ngànnaay, parce que mën nañoo jënd feneen ngànnaay, mën nañ koo jënd si Russie, mën nañ koo jënd si Siin. Pakistan ngi nii, gis nga ko, ngànnaay yu mucc ayib de commandé si Siin. Gis nga diggante guerre bi moo ko Inde, gis nga ko, ak yeneen dëkk sax nag kii liggéey ngànnaay bari na. Mais problème bi yëpp du problème mu Arabie Saoudite, mënoo ko Amérique xalaatul pour dëkk ko ay embargo yooyu, pour sanctionner ko yooyu, parce que dëkk la boo xam musulman yi yëpp dañ faa soxla, dañ fay dem Màkka. Buñ ko defoon sax du mën a nekk, mais buñ ko defoon duñ ko du mën a nekk. Voilà, xanaa vol yi ne duñ dem, te kon boobaa it vol yi nga xam dëkk musulman yi lañ dañ fay dem. Waaw, xanaa tubaab bi téye seen vol. Waaw, mais daal te ñoom sax loolu seen koom-koom lay yàq. Yaakaar naa Màkka moom la fay dem chaque année moom kenn xamul liñ ci gagné. Waaw, li wér te wér daal mooy de waaye mooy amul lenn lu leen Iran ëppale. Man loolu laa jàpp, lu aw fit ak gëm boppam. D'accord, Iran mu ngi développé di liggéey ay missile boppam, voilà, di góorgóorlu. Gisoo ko si Arabie Saoudite, gisoo ko si yeneen dëkk yi. Yemen gis nga ko, ñoom it dañuy góorgóorlu defar, malgré dëkk la boo xamante ni gis nga ko dafa metti lool, moom dëkk bu ko gën a pauvre gisuma ko. Gis nga ko, développé nañ ba liggéey seen missile yu mën a dem ba Israël tasaare ko ñëwaat. Waaw, mais xaalis boobu ñu si def bu ñoroon naare ñu def ko, mais da ngay féeteerlu rek, féeteerlu dong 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 def ni Iran def moo la si mën a génne, mais dañ koy ñemewul. Li ma la wax sànq, ragal moo ragal moom boo takkee bët yi xel mi di gis.
Macha Allah, wax nga dëgg de. Gannaaw ba kilifte mënut a ñàkk moom, yaakaar naa ne ab jullit yilif la mooy gën ab yéefar yilif la wala ab siif. Waaw, li nga wax daal mooy dëgg. Kilifa moom mënut a ñàkk moom, benn seytaan yilif la wala Yàlla yilif la rek. Léegi nag gannaaw ba ñoom it il faut que kil ne yilif leen gannaaw ba ñoom, te nag loolu moo am de, parce que ñoom dëgër nañ bopp, féeteeru nañ. Boo gisee Yàlla natoo leen ay dictateur seen réew yi, noonu la demee, démocratie xamuñ ko. Léegi ñoom tamit seen réew yi il faut que mu am beneen réew boo xam ne moo leen yilif. Waaw, léegi nag ñoom Amérique yilif leen wala Israël, yaakaar naa Iran yilif leen moo gën moom, parce que Iran moom au moins moom ab jullit la, danañ dese ak ngëm Yàlla moom. Xëy na nag nañu gëmee Yàlla moom mën naa am yeneen déggin, waaye danañ nekk continuer di nekk ay jullit moom, ay jàkk nekk seen réew yi.
Kilifa gi jaar naa la am ko jàmm baax a baax, mais gis nga maanaam Iran ak dëkk yooyu noonu dañoo bokk, dañoo am différence bu baax a baax a baax a baax. Xam nga tax? Parce que Iran ñoom dee léegi naan ndox la ñoom, te bu dee ñee nag dañoo bëgg a dund, ñoom dañoo soxla dund la. Te ñi maanaam ñoom bu dee xeex dañuy xeex si parce que ngëm-ngëm yi lay xeex, te bu dee ñële ñoom maanaam duñ fa xaar lu tàng, du lu metti xaaruñ ko fa, parce que ñoom dañoo bëgg a dund, bëgg a dund boobu ñu bëgg a dund nag moo tax duñ laal lu metti, duñ def lu metti, duñ def te Yàlla tax, parce que ñoom noos luñ gëm, càkkaay bëloo dund yooyu lañ gëm. Moo tax gisoo ñoom dañuy génn dem ci dëkku tubaab yi, comprendre xam nga, jël hôtel 6 étoiles, hôtel 5 étoiles, di noos di noos di noos ba Yàlla may leen jàmm, ñu génn leen dugg si waat, comprendre nga. Maanaam ñoom si yooyu la ñuy dox.
Bokkuñu ak Iran. Iran nag moom li mu am lépp da koo focus si ay ingénieur, comprendre, liggéeyu missile. Am na seen benn ministre bu mos a wax américain leen: yéen ni ngeen di defaree cigarette, ñun noonu la ñuy defaree missile. Te effectivement boo ko gëstoo missile bi, da nga xam loolu muy dëgg. Iranien yi boo xoolee si diggante bu gàtt, mais li ñuy développé si ay missile, da nga naan non, non, comme c'est pas possible. Façon missile bu nekk la ñuy génne, façon missile bu nekk. Temps yi ñu ngi defar missile boo xamante ni missile intercontinental, fu ñu koy yebal si monde yi mu def. États-Unis fu ñu si bëgg bombardé, mën na gaa bombardé. Te missile yooyu ñu koy détecté, ñu koy conduire, maanaam ñuy commandé missile yooyu noonu, ay jigéen lañ yoo xamante ni ay 17 ans, ay 18 ans, nekk seeni bureau climatisé di commandé missile yooyu noonu. Ba si guerre Israël boobu noonu, 12 jours boobu noonu. Maanaam Iran dañoo teel a xam adduna bi ni muy doxee, xam taxawaayu occidentaux yi, États-Unis, comprendre nga, teel a formé wu sa ay ingénieur, comprendre nga, teel a am taxawaay bu dëgër si liggéey, teg caaxaan ne Sénégal nag YouTube, TikTok, caaxaan, wax waxi dof, comprendre. Xoolal suñ kii bi ñu lancé woon, suñ kii bi ñu lancé woon, damay fàtte tur bi, satellite bi ñu lancé woon. Mais ba ko lancé bi léegi doo dégg sax ku benn ingénieur wala benn scientifique wala kenn koo xam ne invité nañ la sax si télé yi nga si développé, di ko décortiquer, di si wax maanaam solo bi mu am wala yu demee noonu. Non, duñ leen sax bàyyi xel, di leen defal ay débat ñu si waxtaan. Non, non, ñu ngi sa caaxaan yi, ñu ngi sa mbumbaay yi, ñu ngi sa kii takk na kii, kii fase na kii, kii tëdd na kee, kii violé na kii, kii jox na kee boppam, kii vidéo na nangam. Ñu ñàkk fulla yoo xamante ni, wala nga gis jigéen bu nekk si TikTok bi di def yu ñàkk fulla, ay góor yu amul benn jom, amuñu benn personnalité, di dugg di leen jox bës. Fekk ne réew yële ñoom def, ñoom nekkul ci, au contraire sax yi boo ko fa dee def ñu dañ lay conseillé ba nga ñëw ñu yar la, teg la si yow. Comprendre, parce que réew yooyu ñoom ñu ngi incarné développement. Xoolal si, xoolal si feetam bi passé ak anniversaire bi passé rek, dem développé si ay armement, nga xam ne ñii caaxaan ñu dañuy liggéey. Te pourtant am na année yoo xamante ni ay année 50 si ginnaaw Siin am na ñoo xamante ni dañoo xiif bay dee ndax xiif. Kon donc développement kenn mënu koo def si ay 7 ans, ay 8 ans, ay 10 ans. Non, non, développement du noonu, parce que développement étape par étape. Kon donc développement am réew bu ko bëggee, il faut mu tàggat ay doomi réew, il faut mu tàggat ay ndawam. Ci lim leen di tàggat mooy lan? Xam-xam ak liggéey.
Waaw, ñu lay saare jëriñ. Xam naa boo liiroon audio yi si kaw sax, li ngay wax yépp leeral naa ko si wàllu naar yi nga wax noonu ak bëgg bakkan, seen bëgg bakkan yi. Loolu kay moom mooy ñëpp xam nañ ko. Naar yi moom xalaatuñoo dee moom, noos kay lañ xalaat. Waaw, mel comme ni Amérique mel wala ni Europe mel, ñoom foofu lañ bëgg a yóbbu seen dëkk yi. Kii nekk Arabie Saoudite nag moom boo ko seetaanee noonu foofu la yóbbu Arabie Saoudite màkk, comme la am États-Unis moo fi am, parce que loolu mooy programme am. Loolu kay waxuñu ko. Wàllu googu ngay wax si wàllu Iran ak ingénieur yu aay ak wala scientifique science, loolu moo leen ko may jàng rek, parce que lu mat ay ati at ñu bàyyi la dara dugg, nga avancé nii, wax dëgg Yàlla liggéey la. Réew nag dañ gëm-gëm du moom rek lañ fi mas a daan nag, teg koy daan. Corée du Nord dañ koo daan. Kadhafi gi avant ñuy dal si kawam daan nañ ko fi, faalewu leen, ñuy jaar suuf di jël pétrole bi. France yi gënoon di taxawoon di wax ay camionnette moo doon jaar si yoon suuf di jëli pétrole am. Gëmuñu si dara. Waaw, gëmuñu si dara. Russie gi ñu bàyyi sax lu jënd pétrole am fi mu toll, Russie da koy masalan da koy jaay Turquie, ñu wëlbati ko di ko jënd Turquie. Voilà, yëfi xale la ñuy def quoi. Maanaam yooyu moom gars yi wax dépassé nañ ko quoi. Mais damaa bëgg a xam ne maanaam jullit ñi du problème moom fi mu toll, problème manqué ay missile rek, problème boobu lañ am, problème mu fit lañ am. Parce que Kalachnikov sax boo ko yoree da ngay xeex. Hamas gi ñu si bari ay Kalachnikov la ñu yor. Voilà, ñenn ñi ay sniper la ñuy nekk si bâtiment yi yàq, divisé, ñu faatu. Bu ñu jekkee benn char de combat doxee ko ginnaaw, xool fi nga xam ne fii la côté bu faible bi nekk, ñu dugal fa benn bombe mu explosé. Parce que char de combat lu mu rëy rëy ak lu mu nekk blindé blindé, am na côté bombe boo fa dugalee bombe day écrasé wu. Voilà, léegi nag ñoom xam nañ loolu lépp, loolu moo tax guerre bi moom du yomb si ñoom. Waaw, léegi nag li wëttoon mooy li ma wax rek, fit daal mooy lépp. Affaire bi du problème mu missile ak ay ngànnaay yi sax, man gëmuma ko. Rayante gaf taliban yaay ne américain yi leen ëpp fit fop, mais gis nga ko, dañ leen a dóor ba dàq leen. Du problème boobu, man gëw ma ne 100% sax loolu la. Wallaay fekk soo fit rek fa seenee def nii waa Hamas def moo ko waral. Mais yow soto ba pare di far, soto ba pare, au lieu nga far ak jullit bi nga dem far ak yéefar bi. Man loolu moo metti daal, moo metti trop.
Yàlla na Yàlla jàppale rek. Naa ne moom doy na waar quoi, xamatuma si lenn. Gars yi dañu koo banaliser léegi sax affaire bi. Léegi dafa mel ne nit ñi sax waatuñ si léegi. Àdduna bi li si tubaab bi di def manifester nii nga gis Espagne di ko manifester, maa ngi tey gis naa ko si groupe bi tey, boo xoolee si kaw mu ngi si fekkatu sax julli ñi léegi, fekkatu sax réew julli léegi. Li si réew tubaab yi manifester nii di ko naqarlu, fekkatu sax julli yi. Sax nag damaa gis ne fi mu toll nii moom daanaka dafa doy. Fi mu toll nii moom li ma lay wax rek, dóor fayu rek, loolu dong moo koy faj. Mais ay manifester ak takki banderole ak grève de faim ak yooyu yëpp, li ma waxoon ba guerre bi soo commencé du ko dindi. Israël moom liy dindi ab xeexam mooy mu yàqal la nga yàqal ko rek. Moom dina jaar su fexe ba guerre bi arrêté, comme ni def Iran. Iran bi dóor yi méttee dafa jaar su fexe guerre bi fay. Dégg naa nga dégg ko mu xuppaat naa dina attaqué waat, doo mais doo ko mës a dégg mu attaqué. Ak système bu mën a yor nag, moo xam parti yor ak bu mu ba gën a garaaw ba mujj a génn, boo xamante 2026 sax la génn, boo leen ko joxoon tey ji Iran bu ko bëggee bombardé na ko bombardé, amul sax explication.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Na ngeen def ba lépp jàmm, alhamdulilah, tabarakal. Waaw, moom kay léegi lépp dëgg la, Yàlla seetlu dëgg wér. Mais man de damay dégg Yàlla ay dañoo embargo Iran, Iran développé wul ak wala ñu naan Corée tamit développé wul. Maanaam ñu dëkk yi bu ñu développé wul, maanaam ban dëkk moom, ban dëkk moo développé quoi? Man moom may xaw a di jaaxal. Xam nga maanaam jabale gi tubaab yi di jabale ko nit yi, maanaam moom la ñu war a faral di détesté. Maanaam tubaab yi dañuy fekk lu baax ñu ni baaxul, ñoom ñëpp ñu koy wax nag ba mu bëgg a mel ni dëgg nag. Maanaam ba xam ne yow boo fekkee amoo nooy xoolee wala nooy gisee da nga naan dëgg la. Man de Iran bu développé wu, xaw ma ban dëkk moo développé si àdduna bi. Man boog Corée bu développé wul, gisuma dëkk bu développé wul. Kon man musuma koo gis, musuma koo dégg. Ndax maanaam ñoom amuñu lu ñu am te amu ko, amuñu lu ñu def def ko. Léegi ñu suñu dëkk yi nekk Afrique ak ñiy jay ak ñun ñu nga xam ne maanaam ñooy dàq wax affaire yooyu. Maanaam ñun lu ñu def, ñun kenn def kenn defuñu dara suñu dëkk yi te mënu te maanaam xanaa kon ñu développé ne développé jullit ak développé yéefar bokkul. Développé jullit yi ñoom ñu di jàpp développement mooy jàpp ay askan di rey, liggéey say arme pour di koy jaay ay nit yu nekk ci dëkk, jàpp nañu di ñuy rey. Loolu mooy développé. Loolu développé, loolu banditisme la. Jullit nag mën naa xam lépp, mën lépp, ba pare ni dégg ak ay tegg na ak yaram. Waaw, Iran gi ñoom dafa am lu ñu am lu mu amul. Xanaa leen am na yenn yu ñu amul, moom am na lu ñu amul rek. La sëñ ba waxoon rek, ku ne maa la man nee ko ci ba ci genn wet, ku mën fépp lépp dafa am. Loolu Yàlla kese la, te duñu ay Yàlla, duñu Yàlla, duñu dara. Maanaam sàcc gi ñuy sàcc suñu xel lañu war a teg fële. Dañuy caaxaan rek. Tubaab yi Yàlla nañ dee ñoom ñëpp.
Noonu la demee. Maanaam problème fit bi nga wax noonu moo si nekk, parce que tey jii boo xoolee waa Hamas, nga xam ne ñooñu duñ armée, duñ gouvernement, duñ état, ab groupe la, ab benn kuréel bu ndaw tenir Israël parce que 2 ans yu manqué ay weer, te comme ni nga ko waxee rek, noonu la ñuy xeexee ak ñoom. Seen char blindé yooyu noonu, bu leen traversé noonu, ñu daal di reculer, daw dugal si benn bombe boo xamante ni nan am fu ñu ko placé si char bi ba mu kalaate char bi, xam nga, kalaate explosé, xam nga. Te char boo gis, parce que plus de six personnes na si nekk sax au moins, wala benn cinq personnes. Kon ñoom char bu ñu bombardé rek, rey na si ay centaine de soldats. Ñu bombardé ñaata char? Te Israël lii am dëgg-dëgg si terrain bi du la ko wax, dañ koy nëbb, xam nga. Mais réewi arab yi ñoom, maanaam ñoom dundu leen gën a gëm noos cakaay. Yaa ngi dégg, ñu si ay gëléem, ñu si ay xar, togg loo xamante si ni maanaam Arabie Saoudite gépp boo leen boole woon moom kaa lekk, comprendre? Ok, mu des ñu dem këppi ko. Jamono boobu noonu waa Banda Gaza ñu ngi xiif bay dee. Yaa ngi dégg, jamono boobu noonu waa Banda Gaza maanaam amuñ taalu lam, amuñu ndox mu naan, dara. Ñu ngi bombardé seeni école, di bombardé seeni marché. Jamono boobu noonu si la buuru Maroc bi signé ak Israël contrat boo xam ne ay centaine de milliards moo si dem. Jamono boobu noonu Égypte mu ngi signé ak Israël contrat boo xam ne ay centaine de milliards pour armement. Maanaam yow da ngay xool ba yàgg, yow doo xam sax lii maanaam lan lay wundu, lan lay nuru. Mais doy na waar daal, doy na waar, kenn mën dox mais doy na waar.
Loolu gëmloo ñu ay gént ak yoo xam ne daanaka nit ñi li ñu doon seetaan ci film yi moom la ñu bëgg a gëm. Weñ sax buy naaw suñu dëkk mën nañ koo contrôler, kenn mënuñoo bombarder, kenn mënuñoo lii, kenn mënuñaa la. Amérique mii ndey gi mbill gi nekk dëkk bu ngande, Iran, Israël nekk dëkk bu ndaw.
Iran toll 2000 kilomètres di leen téegal téegal yu metti yi. Ah waaye mënuñoo yeew, nañu yeew nag waaye xam ne ñii duñu kenn, ñu ñëpp a yem, bu leen nit ñi rawul sax nag man laay wax, ñoom ñu yor seen làmmiñ rek dina xaate. Ah saa waay ñii nañ bàyyi seen caaxaane waaye tamit te ñenn si ñun bàyyi leen jàppale. Bu naan kii mooy meilleure puissance du monde, yooyu sax saa dañ ko war a seetaan, yooyu dañ ko war di seet.
Kilifa gi maam li nga wax ni mooy dëgg. Xam nga tey jii États-Unis maanaam mooy yëkkati Israël si kaw Moyen-Orient bi, xam nga si kaw arabe bi, naan leen Israël kii la, Israël kii la, Israël kii la, Israël du kenn, Israël du dara. Waa Mossad googu muy tiitaroo ak waa Sabat ñooñu noonu maanaam du dara, parce que Israël Hamas gi lay kooraa kooral, Hamas gi lay jàmmarlool 2 at yàlla yoo xamante ni moom mënta détecté benn soldaaru Hamas boo xamante ni mën naa xam ne xawa Hamas fii la nekk si tunnel yi, mu fekk leen fa lijjanti seen i mbir. Xam nga ba instant bi seen day jël seen dossier teg ne parce que lijjanti na leen li muy écraser civil yi, di ko écraser marché yeeg hôpital yeeg yooyu. Ah bu doon xam ne fi waa Hamas ne exact, billahi bombardé na leen, da leen di def comme c'est pas possible. Mais li muy gëmloo ñii si boppam moo fa nekkul. Tey Iran bi ñu ñëwee dafa wane yoon, mais yenn yi aw fit moo koy àggale, aw fit. Mais arabe yi si boppam seeni fit mooy gis boo takkoon seen i xoola dama la boo takkoon seen i bët sax du tray du tax ñu dem, seeni fit day maas. Mais Israël li ñuy séntu seen ak fan ko teg du dara. Israël du dara, renseignement dara. Li mu yor si jaww ji moom la ñuy yeneen réew yor si jaww ji rek. Comprendre nga ay militaire la yor, réew yor ay militaire, mu yor ay arme, réew yor ay arme. Leen lim ëppalee réew yi daal mooy yow loo am yaa ko defal sa bopp, xanaa nga fayewut ay partenaire, comprendre nga ay partenaires yu fidèle. Te Israël nag moom partenaire am yépp, Union européenne gépp ay partenaire am la, waa OTAN gépp ay partenaire am la. Papa États-Unis doog a ñëw, ñoom ñëpp dañ koy fournir ay armes. France li muy wax ci kaw, Angleterre li muy wax ci kaw ak la ñuy def suuf, ça fait deux. France lañ doon chargé armes yi conteneurs yi ba mujj gi ñay chargé conteneurs yi foofu daal di ñun chargé wuñu ay armes yoo xam ne dañ siy rey ay nit, dañ siy rey suñuy mbokk, dañ koy yóbbu Israël, waa Israël di si bombardé waa Hamas, di si bombardé waa Palestine, n'est-ce pas? Loolu yàggul dara. Kon donc États-Unis, Israël li ñuy gëmloo nit ñi nekk loolu, il faut nit ñi yeewu xam ne ñii li ñuy gëmloo nekk li ñuy teg ci li ñuy opposé nii si kaw table ji nii, c'est pas vrai quoi, amul, du dëgg. Parce que ñoom li ñuy si film yi américain bi da ngay gis maanaam day dem dugg si dëkk lëmm, faagaagal dëkk bépp, génn en tant que benn commando wala ñaari commando, ñu lay gëmloo lool ne la gis nga nii la demee dans la du dëgg.
Bu baax, sant yàlla, lépp tawfeex, alhamdulilah. Billahi man damay toog, damay xaat, damay mujj sax man mer ba mere sam bopp. Barki Seexul Xadim, maanaam lii lan la quoi, maanaam lii lan la, lan la, lan la, lan la, lan la quoi. Ah yow xoolal lool rek. Xanaa ñun ñi dof ñii sax nekkuñu fenn, jànguñ dara, nekk Sénégal gii, juddoo fi, yaroo fi, xam nañ ne Israël du kenn, comme ni nga ko waxee noonu. Xool ko Hamas, maam tungiri du teew ñuy nataal. Xool kooku waa Hezbollah ba mu jéemee jéem mënu si lu muy jéem léegi affaire naa fekk pour maanaam waa kii ñoom seen bopp, waa Beyrouth seen bopp, ñoom jéem a xeex seen bopp, indi seen réew problème. Waaye kii day leen di xeex ak ay nit yoo xam ne yow matuñu 100 000, matuñu ñetti million, mënuloo leen dara 2 atum yàlla. Waaye man damaa jàpp ni man daal li may ñaan yàlla mi nga xam ne maanaam mooy borom yi lépp, moom lépp, tey soppaxndiku si nguuram gii, te ñun moom dong lañ gëm, tey amuñu ku dul moom, néew kàttan mu tàggal généralu Égypte yi ba ñu rey seen président bi, ñoom jël nguur gi, maanaam jàkkaaroog Israël. Bu boobaa doom dina neex ndeyam. Saa waay lii da dul dara. Waay yii maanaam ñun suñu problème mooy julit ju maanaam président julit lañu amul, président bu nekk julit lañu amul, ki nga xam ne maanaam dee dem àjjana da koy gënal yendu fii ak ay ñeenti soxnaam. Loolu mooy suñu problème. Waaye Iran, Israël day dara, du dara, du dara, Amérique du dara.
SCM Info International. Vidéo bu ngeen gis mooy temps yi défilé bi Chine doon défilé, armée légère yi mu wane woon fi ñu nekkee en guerre, moom la ñuy wane noonu. Armée yu ay su drone la, waaw, même avion. Moo tax keroog maa ngi naan leen Amérique Chine romb na ko. Doon leen wax naan buñ doon guerre man si Chine laay teg, mais booba sax defaguñ défilé yi.
Mais biñ defee défilé bi défilé yi jàllee, nit ñi xam nañ li ma leen doon wax. Chine jamono ji du moroomi Amérique. Amérique nag aw làmmiñ la yor, ñii dañuy liggéey noppi boolewuñ si ay wax. Amérique nag ñoom ak Israël ñoo yem. Gisoo Israël seen Merkava yi, seen char de combat yi biñ koy defar dañ ko doon saabal naan kenn mënu ko yàq, boo ko jubee 50 mètres dañ lay gis, day sone lu nañu wax. Waaye ma nga ne ay roquettes yoo xam ne daanaka matul 1000 dollars moo ko yàq.
Waaw, sama jëriñ, macha Allah, li nga wax am na solo lool, macha Allah. Waaw, parce que Iran gi ngay wax nii, li nga mujj wax si fin audio bi mooy développé ba pare na tekk. Iran dana woon tekk, duggul si kenn, gars yi ñoo ko provoqué. Li njëkk a def mooy fekk benn ambassade bi nekk Syrie, ñu bombardé ko. Ñaata commandant lañu rey Syrie yoo xam ne Iran la, Israël lay. Iran ne tekk rek ba dim ko attaqué dugg dëkkam nag mu soog a wane boppam. Waaw, loolu la daal. Maanaam maaleykum salaam. Li wërte wër daal mooy maanaam ñoom dafa am benn baat boo xam ne dañ koy indi ay démocratie ak yooyu la ñuy indi ay slogan, te yooyu dafa taxawul, dafa taxawul. Gis nga daan yi ñu daan Iran ak Corée du Nord, moom lañ daan Russie, te pourtant am nañu ko respecté wul. Iran yaa ngi dégg ñu ne jaay na Maduro ay tey rek maa ngi dégg kii di ko wax Mbodj ay missile anti navire su ma jumul Mbodj la xaw ma Mohamed Moustapha. Te pourtant bu fekkoon dañoo respecté wàllu daan yooyu ñuy wax noonu, dëkk yi am nañu ko si respecté, parce que Siin a ngi nii ba léegi day jëflanteeg Russie, Inde noonu. Mais ñii topp daan yooyu mooy Union européenne, OTAN, ñoom ñooy topp daan yooyu. Moo tax affaire bi du feeñ yenn feeñ yi, parce que ñooñu ñoo bokk, ñooy laxasooy goj, ñoom ñoo ànd quoi, ñoom ñoo bokk teen bi, ñoom ñoo laxasooy goj. Ñooñu bu ay daan amee ñoom ñoo ko respecté, mais yeneen dëkk yi respecté wuñ ko. Iran nag xëy na daan yi dina am côté boo xam ne dina feeñ ci moom, parce que dina am dëkk yoo xam dafay bëgg benn affaire, parce que àdduna bi kenn indépendant woo si lépp daal. Dina am loo xam dina ko bëgg si yenn dëkk yi, ñooñu xañ ko ko, xëy na mën na koo jënd feneen. Waaye daal li wër te wër mooy daan yi moo jurul dara. Riis gi dañ koo daan, ma ngay gën a dem yoonam. Da ñaata paquet lañ koy indil? Ñaata paquet lañ koy indil? Ah, te Israël léegi ni benn daan teggul si kawam, te li muy def moo gën a pire fopp li Russie def, parce que Russie mën nga ne cible yam yëpp militaire yi la, wala foo am nañ fay defar ay drone wala ay missile mu yàqu, parce que guerre noonu la ñuy guerre. Mais Israël lan lañ ko teg? Bi cour de la Haye gi taxawee CPI xaw ma wax, gis nga ko, avocat yi fa nekk noonu dañu teg ay daan. Ah, loolu def nga ne àdduna bu équilibre la wala gendarme de monde bi ñu naan Amérique moo ko jiite woon. Man gëwuma loolu sax, ma ko mës a gëm loolu moom. Ba Amérique di am doole ba mu amul doole moom laa si yemale. Léegi yow loolu ñooñu taxaw di seetaan lii, Israël rey xale te kenn sañu ko àtte, kenn sañ te wax lu taxaw fee def déclaration waaw naaw reconnaître nañ état islamique, te li nga wax gëmoo si dara. Ah, c'est-à-dire gis ngeen àdduna bi, li ma leen wax rek, ba àdduna ba léegi diggante jullit ak jullit dóor fayu la. Yonent bi jullit yi commencé, bi yëf di commencé provoqué jullit li mu def, defar ay ngànnaay fas yéene jàmmaarloo ak ñoom. Biñ jàmmaarloo ak ñoom amuñu jàmm, jàmm dong lañ am. Loolu nag ba tey ba àdduna ilaa yow mi di loolu mooy continuer. Israël fekk ñu ngi koy bàyyi di négocier ak di ñaan aka nuñ koy waxee seen yi ñuy def nii di manifester ak yi la mu bëgg a def da koy def. Mais boo defee ni Iran defoon bombardé rajaxe ko, dana nekk nit amul leneen. Di nag ak Turquie ak grand Israël gi moom dañ see egseegul. Xam nga Israël mu ngi jël si ay Jordan ak ay Égypte ak Liban ak Syrie, foofu la commencé jël. Mais bu demee ba am ni mu bëgg, léegi nag ñee commencé yuuxu nag naan ñoo yooyee ñëw leen laal nañu, fekk boobu c'est trop tard, parce que ñu ngi doon seetaan lii, dootul amati sens sax pour ñu si wax. Dana dem ba Arabie Saoudite, dana dem ba Turquie moom booy boo ñu séntu ko, xaw ma tey la suba, xaw ma ginnaaw suba, xëy na mën nañu fay bañ a fekk, mais daal nañ xaar seen wàll moom. Waaw, jërëjëf, ñu ngi lay saare. Ah ok, li mooy laser bi bees yi. Ah, système défense bi sin kii laser bi moo nekk bii de efficace na li mel nii. Waaye seen Merkava yi ngay wax noonu, man tey dama mel ne sax li ma gis waa Hamas di ko placé stade de combat bi dafa xaw a niroog cocktail molotov. Xaw naa vidéo boobu nekkul sama portable, mais kon naa ko wàcce waat, mais da ko xaw a niru trop. Stade de combat moom dafa am côté yoo xam ne dafa faible, boo fa defee cocktail molotov sax mën na explosé, parce que benn day am gaz wala am essence ba pare, deuxièmement day porter ay kii ay bombe, moo tax nga explosé ko day yomb. Ñoom loolu war nañ koo xam sax, dañuy soob rek.